Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Mbokki internet, dali na jàmm chaîne YouTube Buzz Actu 221, seen actu du jour. Li ci gën a fës dañ koy dooree gannaaw faatub Seydina Mouhamed Diop foofee ca Pikine. Boobule dese nag mu daal di jur ay polémique, tax nag gannaaw kon bi nga xamante ni ay mbokkam ak jeunesse bi nekk ca Pikine daal nañoo jàpp ni ay policier ñoo ko daal di faat, gannaaw kon bi ñu xamle ni daal nañ koy fekk këram, ñu daal di koy dóor ay birik ba mu jaaree fa ñàkk bakkanam. Ba tax nag kon le collectif Justice pour Seydina, ñoom ñi ñoo ngay sàkku ci yoon rek mu daal di def liggéeyam jëm nag ci boobule faatu seen naataango mi di Seydina Mouhamed Diop. Ci naka noonu tamit ni ki tey jile dinañu janook ak taskatu xibaar yi. Ñii di waa police ñoom daal dinañu fésal ab communiqué, ñu expliquer circonstances yi nga xam ne moom la Mouhamed Diop daal di ñàkkee bakkanam. Ci naka noonu tamit daal dinañu fésal ab certificat de genre de mort boo xam ne dañ nay fésal Mouhamed Diop, gën koo xamee ci turu Ataya. Moom mi kon dafa succombé à des complications métaboliques et hémodynamiques boo xam ne kon dañ nay résulter d'un polytraumatisme sévère. Ci naka noonu tamit ay fracture yoo xam ne kon dafa daal di déplacer des arcs postérieurs de la quatrième et de la neuvième côté pulmonaire. Ci noonu tamit amaloon infiltration hémorragique dans la région fessière. Ci boobule certificat de décès mi nga xam ne kon dañ nañ koy génne ci faatu ki di Seydina Mouhamed Diop. Waaye nag jeunesse bi ci nag noonu ay mbokkam ñoom dañoo jàpp ne rek ay policiers ñoo ko daal di faat, ba tax nag ñu daal di woon fa nemmeeku ay manifestation yu métti métti. Ci naka noonu tamit ñu daal di woon faataale benn bus Dakar Dem Dikk. Ci naka noonu waa collectif Justice pour Seydina ñoom ñi lekkoon jamono jile rek mer bu futtu lañ def. Ci naka noonu tamit dinañu janook ak taskatu xibaar yi niki tey jile, waaye tamit ñoo ngay sàkku rek yoon def liggéeyam gannaaw kon bi nga xamante ni jàpp nañu ay policier ñoo faat seen naataango mile di Seydina Mouhamed Diop. Nekkoon boobule xibaar bi nga xamante ni moom lañ leen indiloon. Ñoo ngi leen di ñaan ngeen abonné, partagé, bës cloche de notification bi ngir ngeen di mun a jot suñu ay xibaar saa su ne. Jërë ngeen jëf.